Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di président Bassirou Diomaye Faye, démb ginnaaw ba muy présider Conseil supérieur de la magistrature, kookee jëloon na ndogal dal di rétrograder bépp magistrat wala avocat bu fi nekkoon ci jamonoy kookee di président Macky Sall, di ko defal le sale boulot. Waaye tamit jëlaatoon na beneen ndogal dal di yokkal grade bépp magistrat akub avocat bu fi nekkoon ci jamonoy kookee di président Macky Sall te di doon àtte dëgg te Yàlla rekk tax. Ci mbir moomee, ñi nga xam ne wàññi nañ seen grade, mën nañ see jiital ki ñu dippee Maham Diallo, nekkoon fi doyen des juges, mi nga xam ne mbirub Ousmane Sonko Adji Sarr rek moom moo sababoon ñu daal di koy tabb ci poste boobee ngir mu amal le sale boulot kookee di président Macky Sall. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Maham Diallo, ginnaaw ba kii di Adji Sarr jiiñee kii di Ousmane Sonko viol, ci saa si la génnee daal di amal benn post Facebook ne kii di Ousmane Sonko, lu ko Adji Sarr jiiñ moom moo ko daal di def. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di président Macky Sall tàbboon kookee di Maham Diallo doyen des juges ngir mu mën a donn coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Li ni mel moom moo sabab kookee di Maham Diallo, ginnaaw bi ñu ko tabbee doyen des juges, ba mu dégloo kookee di Adji Sarr, déglu kii di président Ousmane Sonko, te ci audition yooyee kookee di Adji Sarr andiwut benn élément à charge, te li ni mel waroon na sabab kookee di Maham Diallo jël dossier boobee daal di koy classé sans suite. Kookee di Maham Diallo daal di jël dossier boobee daal di koy yóbbu chambre criminelle, ndax kookee mësta tëddee njaaxaanaay ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Donc kookee di Maham Diallo, bépp sénégalais bu ñàkk bakkanam te li ni mel procès Adji Sarr Ousmane Sonko bi waral ko ci réew mi di Sénégal, kookee da cee am akub ngandam responsabilité. Kookee di Maham Diallo nag daal dinañ koy jëlee ci doyen des juges bu mu nekkoon, daal di wàññi gradam, daal di koy affecté foofee ca Tambacounda ngir mu daal di nekk président de la cour d'appel. Ginnaaw li ni mel tamit, juge bi ñu dippee juge Issa Ndiaye, di juge bi nga xam ne gouvernement wu kookee di président Macky Sall ñoo ko yónni woon ngir mu daal di condamné kii di président Ousmane Sonko ci coow lu jaaroon ci diggante moom ak kookee di Adji Sarr. Te li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne juge Issa Ndiaye, ginnaaw ba mu xamee que ne mënut a tëj kii di Ousmane Sonko ci menace de mort ak viol, kookee daa jël akub daan bi nga xam ne depuis antiquité lañ ci gëj a tëj nit, te muy corruption de la jeunesse, daal di koy teg ci ndodd kookee di président Ousmane Sonko. Te lu sabab lu tax mu daal di amal li ni mel moom mooy que ne gouvernement wu kookee di président Macky Sall moo ko santoon ngir mu daal di amal li ni mel. Kookee di Issa Ndiaye nag daal di nañuy wàññi garaadam, daal di koy jëlee ci juge bu mu nekkoon ci tribunal de grande instance hors classe de Dakar, daal di koy tabb akub conseiller à la cour d'appel bu nekk ca Tambacounda. Ginnaaw kookee, ki ñu dippee Amady Diouf mi nga xam ne ginnaaw ba mu fi nekkee procureur de la République ngir defal le sale boulot kookee di président Macky Sall si xeex kookee di président Ousmane Sonko, amaloon na akub conférence de presse di yëkkati ay kàddu yi nga xam ne xaajul bay dëppook lu am, ndax kookee di Amadou Diouf, ngir gëmloo Sénégalais yi que ne kii di président Ousmane Sonko dafa jege rebelle yu nekk biir Casamance, kookee daa waxoon que ne ki ñu dippee Moussa Kabiline Diatta dafa bàyyeekoo foofee ca Casamance ñëw ba Dakar ngir daal di fay amal akub attentat terroriste ci benn manifestation bu coalition Yewwi Askan Wi namoon a organisé. Te kàddu yooyee kookee di Amadou Diouf jibaloon, dara xaajul ba ciy dëppoog lu am, ndax kum doon ooyee Ousmane Kabiline Diatta, ginnaaw bañ voté loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal bañ ko bàyyee mu daal di génn, daal dinay xamal sénégalais yi que ne en réalité Ousmane Diatta la tudd, te waa gouvernement wu kookee di président Macky Sall daal dinañ koy proposer daal di koy fay lu tolloog 2 milliards, daal di koy jox ay passeport diplomatique moom ak fameem si bu nangoo daal di wax que ne akub rebelle la, MFDC la bokk, te kookee di président Ousmane Sonko moom moo ko yónni woon ngir mu daal di amal attentat terroriste boobee ñu ko doon jiiñ ci réew mi di Sénégal. Kookee di Amady Diouf nag, ginnaaw ba mu fi nekkee woon président de la cour d'appel ba nekk ca Dakar, daal dinañuy wàññi garaadam.
Daal di koy yóbbu ci administration centrale du ministère de la Justice. Ginnaaw kookee, magistrat yi ñu dippee Abdou Karim Diop ak Mamadou Seck, ñaar ñooñee akub duo lañ doon amal di jouer le sale boulot kookee di président Macky Sall ak régime am. Kàddu ñu yëkkati, lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Abdou Karim Diop, ginnaaw ba mu fi nekk procureur de la République, daa manqué woon ak Mamadou Seck di juge d'instruction du deuxième cabinet, daal di fiy jàpp lu tolloog 2000 détenus politiques, daal di leen di tëj ci kaso bi. Ñooñee ñoo tëjlu woon président Bassirou Diomaye Faye, ñooñee ñoo tëjlu woon président Ousmane Sonko, ñooñee ñoo tëjlu woon Fadilou Keïta, ñooñee ñoo tëjlu woon Cheikh Omar Diagne, ñooñee ñoo tëjlu woon Falla Fleur, ñooñee ñoo tëjlu woon Thioro Maxu Mandela, ñooñee ñoo tëjlu woon patriote yu bari ci réew mi di Sénégal sans motif. Li ni mel nag daal dinay sabab ñaar ñooñee ñëpp ñu daal di leen di rétrogradé. Kii di Abdou Karim Diop daal dinañuy wàññi gradam, ndax jógee na procureur de la République daal di nekk président de la cour d'appel ba nekk ca Tambacounda. Waaye tamit ki ñu dippee Mamadou Seck daal dinay jóge ci juge d'instruction bu mu nekkoon ca Dakar, daal di nekk avocat général près de la cour d'appel. Ginnaaw ñooñee tamit, kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dina yokkal ay grade ñi nga xam ne dañ fee amoon akub taxawaay bu exemplaire ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall nekkee woon président de la République. Ci ñooñee mën nañ see lim juge Sabassy Faye ak juge Ousmane Racine Thione. Ñaar ñooñee ñoo jëloon seen courage à deux mains, daal di wax que ne kii di président Ousmane Sonko dañ ko war a réinscrire ci fichier électoral bi, waaye tamit waa DGE dañ ko war a jébbal ay fiches de parrainage ngir mu daal di bokk ci candidat yu waroon a compétir ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn. Kii di juge Sabassy Faye daal dinañuy yokk garaadam, ndax daal dinañ koy tabb président ca tribunal ba ca Fatick. Waaye tamit kii di Ousmane Racine Thione daal dinañu yokk garaadam, ndax daal dinañ koy tabb président ca tribunal ba nekk ca Mbour. Ginnaaw li ni mel, kii di président Bassirou Diomaye Faye andi si waat na ki ñu dippee Souleymane Teliko mi nga xam ne ginnaaw ba nga xam ne kooku di président Macky Sall dafay nekkoon di instrumentaliser justice, dafa préféré woon daal di démissionner ci justice sénégalaise, daal di dem ci yeneen organisation panafricaine di liggéey foofee ngir justice bi gën a ñoŋ. Waaye tamit ginnaaw kookee, kii di président Bassirou Diomaye Faye andiwaat na ki ñu dippee Seynabou Ndiaye Diakhaté mi nga xam ne ginnaaw bañ ko dénkee woon OFNAC, kookee jàppanteeg kii di président Macky Sall moom moo sababoon ñu jëlee ko foofee, daal di koy remplacer kii di Bassirou Gueye. Ginnaaw loolee tamit, kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay créer pôle judiciaire financier ngir mu daal di utu CREI yi, te ci kuréel googee lañu war a juger ñëpp ñi nga xam ne dañoo jël xaalis bi nga xam ne lewul, te xaalis boobee daal di nekk xaalis bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Mbir moomee nag, kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy dénk kiñ dippee El Hadji Aliou Abdoulaye Sylla. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.